Yitte yi te yitte yi di yitte yu baax rek. Di nuyu nag ñi ñu fi dajeel ñëpp. Oustaz Kouta, xaw ma mama daan dégg la wala déet, waaye bu yàgg daanaa dégg ak Oustaz Kouta, ndax jaxasoo woon naa ak ay oustaz yi Saalum Saalum. Damaa xamul nag moom laa déet, waaye def na diir nag. Imam Habib Cissé mooy ñëw noonu. Ñu ngi koy siyaare bu baax. Waaw kay imam, waa kay Cissé, Cissé, bisimilah. Ñu ngi koy siyaare bu baax. Waa kay Cissé, jërëjëf, barkala, bisimilah, ahlan. Ñu ngi siyaare kon Oustaz Kouta. Ñi ma daan dégg ñu koy tudd Kër Madiabel lañ dëkk, Ibrahima Thiama, ay ustaas yu baax yoo xam ne suñuy nawle lañu woon. Defe naa Kër Madiabel lañ dëkk. Ibrahima Thiam sax léegi mooy ca imam ya la bokk. Ba ci démb rek ñu ngi jokkoo. Waaw, waaye macha Allah, ñu ngi nuyu it mbokk mi mu àndal, sëñ Mouhamad Faye. Waaw, moom defe naa ab séréer la, gannaaw Faye la rek séréer la. Weer yi moom seen weer. Sëñ May saa ngi tooñ Mbàkke Mbàkke yi, doon te tuunu ndax li mu wax lépp ngi ci ñoom, waaye séréer si moom weer yi macha Allah du seen weer. Waaye nag barkal, loolu ko baax. Sëñ bi ci moom lay dale. Imaam Habib Cissé la tudd, ma nga dëkk Jaamal. Jaamal du lu tuut ci diine lislaam. Jaamal ak Pir ñooyam ak Gede ak dëkk yooyu, dëkk mënuma ko lim yu bari la, waaye moom mi bépp téere bu mu xam ci diine lislaam buy jàngal diine wala mbaax, dana ko wuti wëri ku ko mën a jàngale mu jàng. Xam naa ay téere yi Sëñ Tuubaa yu mu jàng ñetti yoon ba ñeent. Man nii am na yu ma ko ci doxalal, te ba ma ko koy doxalal jàngoon na ko yoon. Te Jaamal la dëkk. Jaamal nag tiijaan buy doon leneen nekku fa. Dafa juddoo ñëpp tijaan ci lañ judd te ci la ñuy nekk. Kon ñoom, waaye gis nga ko ni mu baax, ci tijaan la judd, mbokkam yëpp di tijaan. Moom comprendre na diine, te it li may wax lu ma leer tax jaxasoo naa ak moom. Comprendre na diine. Foofu gis murit boo xam ne lu ne nii mu war la sëriñam, xamul lu di murit. Foofu gis tijaan bu ne simera ak saala mu ne leen man tijaan laa, xamul lu di tijaan yi. Ndax yooyu yëpp ay ëtt lañu ne ci biir diine ji. Ku ci diine ji nanguwul rek doo valable. Te diine ji ak bennoo, ak bennoo la woote, jublu Yàlla. Kon imaam bi ak teewam fi neex na ma lool. Daaw bi ma ko waxee bi mu fi ñëw, daa wër ba sonn réer, damaa mujj daa ñëw rek ma yewee ko ne ko mën ngaa dellu, parce que fi ne daara la yor, te jumaa jam nekk dana fi jiite, dana bokk ca ñay bayaan. Mën nga jóge ba ñaari tëli. Bi may nekk parcelle da daan jóge ñaari tëli jàngale ba wàcc ñëw parcelle ngir tëral Masaalikul Jinaan, téereb Sëñ Tuubaa. Moom mii imaam Cissé, moom diine ko ñor, xam-xama ko ñor. Noonu la mbooleem nit kilifa diine ko ne ci réew mi Sénégal gii, sa téere bu mu dégg dana ko wuti, te bu koy jàng da koy jàng ci ku bokk ca kër ga ndax mu dégg. Kon imaam, maa ngi lay béggee te di la nuyoole ak mbokk yi fi nekk yëpp. Macha Allahu, thème bi mbokk yi tànn, man damaa jàpp ne sax buuma na danaa ci ñeme wax jikko yu yàqu, yàqu jikko yi, ndax man loolu, ndax man naa, ndax loolu ñeme naa cee wax. Ah, benn waay bu ne ñum toog di wax yàqu jikko yi ab société bi lëm, loolu lu doy waar la. Xanaa kon ñu dellu si fàttali, yeesalaat njàngalem lislaam. Waaw, dégg si géey kooku wëllëre la. Li ma wax ci yow moo ko daane. Xam naa ne xamee na la, ndax journée culturelle Cheikh Amadou Bamba yéen daan def Parcelles Assainies, terrain ak apes, moom mii daaw bu wut dafa daan ñëw. Ku baax a ngi nii te dégg diine, kenn mënu ko dugal ci yenn yi, yenn yi ci bokkut tam am fu ne, kenn ni mënu ko cee dugal.
Jërëjëf imam. Fasaadul axlaaq, muy yàqu jikko yi, ñemewuma cee wax, ñemewuma cee wax, ndax yu bare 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 yoo xam ne jërul lim. Waaye xanaa kon ma fàttali lan mooy lislaam, lan moo di njullite, lan mooy mbaax, makaarimul axlaaq mooy lan. Makaarimul axlaaq, xam nga baax jikko yu bari la. Bu nee diw dafa lewet, lewet lu baax la, waaye nit mën naa lewet ba noppi bokk yeneen yoo xam ne mën naa yàq lewetaay. Nit mën naa tabe rax ci leneen. Nit mën naa jàmbaare ci yenn yi. Kon am na nit mën naa am ay benn benn ci jikko yu baaxe, waaye bu nee diw dafa baax, day mel ni kon dafa boole léppi mbaax. Woykat ba ne woon na lu baax lu baax ba weesu baax. Baax moom baax rek lay. Waaye Alxuraan dafa boole loolu lépp nag, jikko yu baax yépp, tuddee ko makaarimul axlaaq, muy tedd ngay jikko yi. Kon thème bi mooy yàqu jikko yi. Kon xanaa buñ fisalee tedd ngay jikko yi, ñi mel li man seen jikko yàqu, buñ ko déggee te roy ci, Yàlla mën na leen dimbali. Ñi mel ni man seen jikko joono, buñ déggee tedd ngay jikko yi te roy ci, Yàlla mën na leen dimbali. Kon nan ko jaare foofu. Mbokk yi, dafa am nit Yàlla boo xam ne ab xaritam dafa am doomam, indil ko ko ne dafa bëgg mu, dafa ko bëgg a séddee mu yaral ko. Ba imaam ba gëstoo ba xam na mu demee, mu ne ko kii weesu na yàqu. Mu ne ko ah, jaaxle naa. Mu daal di jël yóbbu. Rakki kooka ba mu feree ba ca suba sa, mu jël ko indi ne ko kii de moom moo topp ci kooku ma la indil, waaye moom démb laa ko feral. Ba mu ko laajee ba xam ne moo kookaa bokk lépp, mu ne ko la ma la waxoon ca kee moo ne ci moom, weesu na yàqu. Ah, kon nga imaam faaw nga dimbali ko. Ku fer démb weesu yar. Kon yar moom kon kañ lañ ko war a tàmbali? Mu ne ko waaw kay. Yar, mbokk yi, nit ki boo bëggee ab yaram yomb, nit ki boo bëggee mu mucc ci yàq, mu mucc ci yàq, jikko yu yàqu yi, ñaar ñi ko jur dañuy tànnante ci baasu lislaam. Nit ki nga xam ne ab yaram dana yomb mooy ki nga xam ne ñaar ñi ko jur tànnante na ci baasu lislaam, parce que ñëppay tànnante, ñëppay tànnante de. Genn góor tëkkul jigéen te tànn na te tànn ko. Góor boo gis daa tànn kam nekk, jigéen ñoo gis daa tànn ñoom nekkal, waaye nag ndax tànn na ko ci baasu lislaam? Foofu la solo si nekk, foofu la solo si nekk. Mbokk yi, am na yoo xam ne Sayyiduna Muhammad ci boppam, salawaatullahi wa taslimaatu alayhi, moo ne nit ku ne dana ko layoo ak ay waajuram. Ku ne ci noonu dana toog moom ak ndeyam ak baayam, ñu layoo ay mbir, ñeenti mbir, ñeent. Ku ne dana layoo ak sa waajur wu jigéen, yan critère la tànne woon sa waajur wu góor, sa baay. Da nga layoo ak sa yaay, yan critère la tànne woon sa baay. Ñoom ñaar ñëpp ñoo ko bokk. Ndax ñun sunu bu yonent danoo waxoon ni ñuy tànne wéttal, bu dee góor, bu dee jigéen. Nee na góor bu bëggee soxna su baax, na wuti ko am diine. Diine mooy jikko ju baax, makaarimul axlaaq. Jigéen ñi bu bëggee jëkkër ju baax, ju mën a nekk jëkkëru lislaam, jëkkëru jullit, na tànn ko am jikko ju baax. Gis nga yii ma fi bëgg a indi, maanaam ku ci góorgóorlu, ku ci taxaw, ku ci def la nga man lépp, la ca des Yàlla ko méngoo. Te ko ni xam na ne Yàlla tëlewul dara. Ñeenti yëf yooyu mooy yi yonente bi ne ku ne danga ko layoo ak say waajur. Benn, fu mu jëlee këm la juróondoo. Jigéen wala góor, kenn ci warul tànn sa morom ci taar wala ci judd wala ci alal, ndax yow du sax, du sax. Am na ñoo xam ne jigéen ju rafet rek lañ bëgg, na rafet rek. Am na ñoo xam ne ko am alal lañ bëgg. Am na ñoo xam ne borom tur wu rëy, di way baayam, di wa ko jur. Waaye mbokk yi, bu fekkee da ngaa dugg ci jigéen gi di way baayam, faw noonu lay sëy ak yow, maay doomi diw, noonu ngeen di nekk, ndax noonu nga ko tànn. Boo ci duggee ngir taari, taar ba dana jeex, bu jeexee seen diggante dootu neex. Boo ci duggee ngir alal nag, mën na la koo jox de, waaye bu la ko joxee bu noppi yaay wañu ko nekk surga. Kon ñett yooyu benn jëru ci tànn jëkkër wala jabar. Kon foofu ñëpp, ñun ñëpp bu ñu maase woon teg yi ñu gëm, sunuy gëm, sunuy gëm ak suñu mbiri société ci suuf, dellu ci li yonente bi wax, tànn borom diine, borom jikko. Kon ña ngay tàmbalee faj garab ga ca reen ya. Waaye mbokk yi, bu fekkee tànn nga soxna su mat soxna ci lislaam, wala nga tànn jëkkër ju mat jëkkër, jëkkëri jullit, bu leen Yàlla joxee doom, nañ ko tudde turu diine nangu. Mbokk yi, am na tur yoo xam ne diine bëggu te ñu ngi koy tudde suñu doom yi. Lislaam dafa am tur yu mu taamu, ba ca jiitu mooy bu tàmbalee ci Abdu, tur Yàlla topp ci, tur Yàlla yi jeex: Abdullahi, Abdurahman, Abdurahim, Abdul Xafuur, Abdul Shakur, Abdul Wahab, Abdul Muhaymin, ba 100, ba 100 tur yi manqué benn jeex. Ba yooyu jàllee, jullit taamu nañ muy tudde doomam tur wu xaroo ci Muhammad, ndax Yàlla moo ko tànnal Seydina Muhammad, moo ko jëkk a tudd ci li taarix saxal: Muhammad, Ahmad, Hamid, Hamid, Mahmoud, ba ci Hamd, Hamdallah. Yooyu yëpp ay tur yoo xam ne am nañu ko tudd. Bu yooyu jàllee, na nekk tur woo xam ne boo ko firee mu nekk gàtt nga bu baax. Comme ku mel ni moom laay joxe toujours misaal. Saalix baatu arab la boo xam ne mooy firi lu baax, lu defar boo xam ne Saalix, Saalix am na yonente bu ko tudd, waaye am na baat bu tolloog moom ci wës ak ci lépp. Waaye ni Saalix baax ni la bone, mooy taalix. Saalix mooy lu baax ba defar ba weesu yàqu. Taalix mooy lu bon ba weesu defar. Kon bu fekkee am nañ ful lay tënku ci turi lislaam bëgg, mu tàmbale ci am tur Yàlla topp ci, mu xaaroo ci Muhammad, wala mu nekk baat boo xam ne ku ko firi mu nekk yaa bu baax comme nuuru. La ca def nag mooy nga topp ca, fexe ba tur wa nag sax ñu bañ koo yàq. Ñun mbokk yi, ay champion lañ ci yàq aw tur. Ñun nit ku ñuul, ñun Sénégal la, ñun wolof sax laay wax, champion lañ ci yàq aw tur. Da ngay tudde Abdullahi ba noppi dugal tur bi ci sa laboratoire mu nekk laay. Laay, mbokk yi, la ñuy séntu ci Abdullahi ci leer, kenn mënu ko génne ci laay, ndax laay du dara, laay du dara. Abdurahman dina Rahman. Léeg-léeg sax am na tur boo xam ne bëgguma caa yegg, ndax ci théâtre yi laa ko dégg. Ah, Abdul Xafoor, ñu teg fee Abdu, ñu naan ko Xafoor, léeg-léeg sax ñu naan ko xaaf. Tur yi gën a baax dañ koy tudd suñu doom ba noppi yàq ko, yàq yàq bu lu dul tekki dara. Loolu nag mënees na koo déggee, mënees na koo tekkee ñàkk fayda ak nooy bopp. Mbokk yi, li nekk ci tudde sa doom turu baax ba noppi di ko ko woowee, ba noppi di ko nettali histoire turandoom, li nekk ci loolu ku ko xamoon kenn du la ko xañ. Tudde nit ku toll ni Omar, Seydina Omar, ne ko Omar ci saxaaba yu njëkk yi la bokk, nii la meloon, nee la meloon, nettali ko njàmbaar ga, bëgg ga lu baax ak dëggu ga ak doogu ga. Kooko lu mu dugg champion la jay doon, ndax melokaan jikko turu noonu da koy gan.
Waaye boo ko tuddee Omar ba noppi dagg ko, yàq te ko ba tekkeetul dara, ah, loolu day daal di nekk loo xam ne loolu moo ñuy dal. Kon boo jàllee tur, boo tànnee ko juróonoo mu juddu nga ñu tudde ko tur baax ba noppi di ko ko wooyee. Mbokk yi, doomu jullit, jullit daa war a jàngal ay doomam yëpp yëpp yëpp, góor ak jigéen, alxuraan, téere Yàlla bi. Ndax ni Yàlla bëgg ñu nekk ko ci kaw suuf moo ne ci téere bi. Ñi fi nekkoon te nekk fi ñu bëgg lañ ca góobe, nettali lañ ñu ko. Ñi fi nekkoon te nekkoon ak seen bakkan lañ ca jëlee, nettali nañ alxuraan. Kon ay digle la ak i tere ak i waaraate. Ku ko jàngul xamoo lu ci ne, tëñëx tëñëx yi dong nga mën a def. Yàlla ci Yàlla musal. Tëñëx tëñëx. Kon jullit daa war a jàngal doomam alxuraan te topp ca, dalal ko te topp ca. Ñi mën a mokkal ñëpp dañoo war a mokkal, ñi mënta mokkal ñëpp dañoo war a miin. Waaye bul fàttal alxuraan ñett moo ñu ci war. Ñett war nañ koo jàng, war nañ koo jéem a dégg, luñ ci dégg war nañ koo jëfe. Ñett yi moo ñu war ci alxuraan, téere bi Yàlla bi. Jullit bu nekk war naa taxaw ci ay doomam, góor ñi ak jigéen ñi, ñu jàng alxuraan, ñu jéem koo dégg, luñ ci dégg ñu jëfe. Boo ko deful, responsabilité bi da nga ko gàddu ba ca kanam suñu borom. Bul fàtte ne wax ji mi ngi tàmbalee ci yi nga xam ne ku ne da nga ko layoo ak sa waajur ca kanam suñu borom. Fu mu jëlee kam la juróondoo, nu mu la tudde ba nga juddoo, ak ndax jàngal na la alxuraan. Mu des nag ndax yar na la ci diine lislaam. Yar ci diine lislaam mooy di ko nemmeeku bu ba muy nekk xale bu ndaw da jàng wax, nga di ko tànnal baat yi muy fooyee. Bu waxee baat bu dul noonu nga àddu ne ko bul ko waxati, boobu baat bu ma ko dégg di ci yow. Waaye ñun da ngay gis kër goo xam ne borom kër ga Abdullahi la tudd, soxna sa tudd Fatimatu, doom yi tudd ay Moustapha ki Mohamad ak Xaadim. Ba noppi xeetu saaga moom dañ ko dégg ci kër gi, xeetu saaga moom dañ ko fa dégg. Waaw, ndax mag ña dañuy saaga. Te arab ba nee na kër gu borom kër gi tëgg tama, kenn mënu leen dara fecc. Kër gu ñu tëggee tama te borom kër gi di ko tëgg, ña ca des faaw dañuy fecc, jabar yaa taw yi ñëpp ñëppay fecc. Kon ñi doon tànn dem bi yàqu jikko yi, bu kenn yaakaar na ci gone yi la, ci mag ñi la jóge, wala ngaan wàcc ci gone yi. Gis nga tuut tànk boo xam ne baayam tànnoon na yaayam ci tànnin wi lislaam bëgg, yaayam it bañ ko présenté góor gi mu xool ci li lislaam bëgg ku ko xool ci góor, ñu daganal seen diggante, ñu ànd di sëy ba doom sosu ci. Soxna si jàng na alxuraan bi, jël loxoom ne yorom di ko teg ci biiram di ñaanal doom bi juddoogul. Nga xam ne xale bi dégg na ba tàyyi ay kursi yaayam di ko ko tari, dégg na ba tàyyi muawasatayni, dégg na ba tàyyi, dégg na ba tàyyi ñaani ci alxuraan. Mbokk yi, kooku dégg ngeen ne yàqu dana ko yomb. Ah, jigéen ñi ëmb doom ba noppi di ko teg loo xam di ko jàngal ay kursi mu di ko dégg, ah, di julli di sëggal di siggi, mu wóor ko day sëgg. Bu leen fàtte ne fétiche bi bu xasee am ruu lu yaayam daf da koy bu sujootee bu sujoot, bu rukkoo mu rukkoo, bu yaay ji ree mu ree, bu yuxoo mu yuxu. Bu dee toppandoo woykat bee di poccax poccax it mu def noonu rek. Kon mbaax gi dëgg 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 mi ngi dala ci yaay bi, mi ngi dala ci yaay yi de. Moo tax yaay yi jarataan. Waaye nag ñun nit ku ñuul, ñun Sénégal, bañ ne ah njàngum jigéen de amul solo, booba lañ raté woon. Bañ ne njàngum jigéen amul solo lañ daanu woon ba juróom. Jigéen bu jàngul, jigéen bu fekkee jàngul, lu àlluwee góor sori sori, lu góor man defar, jigéen dana ko yàq ci biir bu gàtt. Ndax bu leen fàttali jigéen nag mooy ëmb, jigéen mooy ëmb. Jigéen ñi dana yor doom di ko dundal, di ko nàmpal ci yaramam bii ay weer, yaay ja doog koo teg bët, baay ba doog koo teg bët, doog a xam ci moom dara.
Te bu juddoo it, yaay ji lay gën a jege, moo koy nàmpal. Dana dem ba fer, yaay ji lay gën a jege. Kon li yaay man ci doom, bàyyi mënu. Kon ku jàpp ne góor a war a jàng, njàngum jigéen amul solo, yow échec bi dal société bi, it yenn idée yooyu moo ñu ko yóbbu. Mbokk yi, bu fekkee am na kenn ku war a jàng lu ëpp, jigéen la. Waaw, ndax jigéen lim man ci société, taxawaay bi mu ciy taxawaay, li ñuy séentu ci moom séentuwuñ ko ci góor. Góor moom daanaka am na yu féetewoo, waaye jigéen nit ki lay taxaw. Yar ci lislaam nag, maa nga woon ca bu ñeenteel, maa nga woon ca bu ñeenteel, mu yar ci lislaam. Boo tànnee ci nga koy juróondoo, mu juddu, nga tudd ko tur bu baax ba noppi di ko ko wooye, bañ ko yàq. Foofu danaa ci taxaw bu baax. Damaa gis Sénégal tur bu baax woo fi gis, tur bu gën a baax moom lañ gën a mën a yàq. Yëpp tur yëpp lañ yàq. Waaw, da ngay seet Ahmadu, nga xam ne ci Muhammad la jóge. Kuñ tuddee Muhammad, kenn daa def tudde Muhammad, ñu naan ko Muhammad di wax léppam bëriwul. Moom kay da ngay dégg ñu naan Moodu, Moodu, ñi naan Mamadou, ñi naan Medun. Lu mu néew yow danañ la wàññil ñaari araf: Moodu, Mamadou, Medun. Te tur wa mooy Muhammad, te Muhammad ca la barke ba nag. Araf woo ci wàññi rek, barke bi wàññi. Lu araf yi gën a manqué, barke bi gën a manqué. Kon loolu, mbokk yi, jar na veiller, jar nañu waxtaan ci, waxtaan ci ak soxna yi, waxtaan ci ak waa kër gi, di tànn tur yi tey, di veiller ba fexe ba tur yi sax, tur yi ñu ne ko bañ a bàyyi di ko jël. Yar ci lislaam nag moo fi gën a jar. Man ngaa tànn ka nga war tànn, man nga ko tudd tur bu baax, man nga koo jàngal alxuraan, waaye yar ci lislaam moom, ndax ñun Sénégal, man ci sunum réew laa gën a mën a dégg li ñu wax ne yonente bi moo ko lislaam ci tumaranke la dale, tey ci lay mujjewaat. Fii dem nañ ba kii jéem a amam lu diine sax dañ koy yàq, dañ koy sànni ay kàddu yi dafa goob, dafa goob. Waaw, waaye dafa compliqué, waaye kooku daa compliqué. Ok, boo dee amam diine moom da ngaa compliqué. Waaw, fa ñu njëkk a tàmbalee mooy li nga xam ne moom la ñuy ëpp gëm, ca lañ lay njëkk a serpé sànni la. Gëmut mag ñi. Mbokk yi, ki ne gëmut, ki waxe, ki xool nit ba ne gëmut mag ñi, mag ñi la njëkk a yab. Ki wax loolu yëbut ka muy waxal, mag ñi la yab. Kon yooyu, sëñ Babacar Dione, barkalla. Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah. Waa kay Dione. Dione, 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 na nga Dione, Dione, barkalla Dione. Jërëjëf Dione. Bismillah. Ok, na nga def Dione? Alhamdulilah. Na ngeen def? Barkalla. Alhamdulilah. Bismillah. Ahlan. Yar ci diine lislaam. Bala ngeen nam ne nit ki mënta wuyu ab woote boo xam ne ni déggu ko wala déggu fañ koy def bay mën a wuyu. Yar ci lislaam mooy da ngay taxaw ak ki ngay yar. Ma ne gannaaw gi toll ci tàmm di dox, da ngay fexe ba bu mu wax kàddu bu mu warta wax. Bu julli jotee, julli waragu ko de, nga ne ko kay julli. Bu ñuy kàbbar nag, kàbbarandoo ak ñoom. Bu bàyyee bàyyi, foofu la toll. Bu jullee ba yàgg mu tëdd ba, foofu la toll. Bu woor jotee, xamal leen ne kër gi kenn du fekk togg añ, dañoo woor. Ñi nga xam ne wóoruñ, nañ dugg néeg lijjanti luñ jëfandikoo. Waaye kër goo xam ne ay julli dafa ne, ñu woor ba noppi di fa taalaale comme buñ wóorul, loolu mbokk yi, yarub diine ba des na. Foofu kenn mënta tàmmaloo gone yi koor. Ñu wóorul, da ngaa war a wutal xale yi lu ñu lekk, ñu denc ko fu roqe. Ku bëgg a lekk mu dem fa defar ba noppi génnaat, kenn bañ a xam ki war a ko wóorul. Xanaa déggu leen yahud bi nga xam ne Yàlla dugal na ko àjjana ci wormaal bu wormaal weeru koor. Yéen a ngi dégg waaraatkat yi ko nekk, ñoo ko saas, ñu ngi koy nett. Yahud boo xam ne dafa dëkk ci jullit, ab doomam ju góor jël ab mango di ko lekk ci kanam jullit yi.
Ba mu ko yëgee mu mecc ko ne ko duggal ci néeg bi, ñi dañoo woor. Yàlla dogal ci fan yooyu suñu borom moom am ku Yàlla jox kas mu gént gis ko mu nekk ci kër bu baax. Waaye si kër gi moom baax na di. Mu ne ko fii mooy àjjana. Àjjana loo fiy wut? Mu ne ko sama doom joojee ma mbéjoon te ba muy lekk maa nga ba ca kanam ña woor, moom la Yàlla bëgg ci man ba jégal ma samay bàkkaar, dugal ma àjjana. Kon xanaa koor jar na wormaal, wormaal, wormaal weeru koor, wormaal jullit bu woor bu fekkee dana dugal ab juge àjjana. Kon dëgg dëgg koor kon jar na wormaal. Te loolu mboolem fi ñuy waxe kiimtaani koor ak di ci soññi nit ñi, da nga fa gis hadis boobu lu wér a wér. Te it war ma moom bu fekkee jaamu Yàlla amu fa ak Yàlla, kon jàpp mu ne war ma am na feneen. Kon mbokk yi, jikko yi li ko yàq, sàggane guñ sàggane yii ci la bokk, sàggane guñ sàggane tànnante gi ñuy tànnante ci suñ biir. Bu fekkee góor gi bu bëggee soxna bu rafet léegi bu rafet, wala mu wut koo xam ne baayam yii la, nga xam ne dana dajale critères yi muy tànn yi ba mu jeex, benn du ci dëppoo lislaam, lislaam yoonam nekku ci. Kooka wax dëgg Yàlla bu amee moom doom, doom ji amul départ bu baax bu mu mën a amee yar bu baax, doom jooju amul, du bokk mukk ak ki nga xam ne ndeyam ak baayam dañoo tànnante ci baasu diine. Mu juddu ñu tudde ko tur bu baax ba noppi sàmmal ko turam woow yi. Mu war a jàng Alxuraan, jàngal ko ko tey topp ca, bañ a def nit ñi ñu bari nag, ñu bari bu ñuy jàngal Alxuraan seen doom dañ ko jàngal ngir xel mi neex. Loolu siiw na, nee nañ Alxuraan day neex ba mu xel. Dugal ko rek bu école tijjee nga yóbbu ko école. Ok, Alxuraan bu dee su ko jàngee noonu, Alxuraan leetar la bu jóge ci Yàlla, moom dong nag moo fi jóge ci Yàlla. Beneen téere boo gis beneen waaye bu bind, waaye Alxuraan Yàlla moo toog ba neex ko mu tànn ka ko doy di ko ko jox par ay situation, par ay xew-xew. Ñu di ko dajale, ñu di ko dajale ba noppi ñu def ko muy téere bi jóge ci Yàlla. Kenn ci ñun répp bay jël ordonnance boo xam ne jàngoo notice bi di ko jëfandikoo, kenn ci ñun répp ba di ko def. Loo jàngati jàngat, bu ñu la joxee ordonnance bi da nga génn këyit woowu ci nekk ak këyit wa nam tuute ak na leetar ya sewee, day dafa sew ba waaye da ngay gis ko ko gàddu am xoolal ba sama ordonnance te kat bañ a dee dong, bañ a dee dong nga tax nga di ko faaw nga yër notice bi ba mu ne la garab gii kat ku yor feebar sàngam, feebar sàngam, feebar sàngam doo ko jël, feebar sàngam ak sàngam ak moo tax ñu di ko jël. Boo koy jëlit bu say at tollee fii ñi nga koy jële, bu say at tollee fii ñi nga koy jële. Da nga ciy sonn de, léeg-léeg sax da nga koy bindaat ngir bañ a dee, ngir bañ a jël lu ëpp. Te nañ la ko waxee na nga koy defee. Mbokk yi, Alxuraan notice la, téere bi Yàlla bi ab notice la, waaye du notice su benn ordonnance, notice su ordonnance yépp la, notice su jamono la, notice su jamono la ak ñi ne ci jamono. Ku bëgg na ci jamono te jàngoo notice bii ñu Yàlla yónnee, sa nekk fi du mel na mu war a mel mukk, sa nekk fi du mel mukk na mu war a mel. Réussite bi nga war a am ci sa dund doo ko am gannaaw jàngoo Alxuraan, jëfewoo. Kon yooyu mbokk yi yu yomb la ci sama gisin. Fexe ba am fulla boo dee wut soxna yow góor gi. Waaw kay, waaw kay, waaw kay, tubaarkalla, maa ngi lay nuyu sax. Waaw kay, tubaarkalla, bismillah. Yii jàpp naa yu yomb la. Yow góor gi boo dee am soxna, boo dee wut soxna, na nga ko tànn, moo koy yombal de. Na nga tànn ko am diine, ku mën a doon baayam baax na, lu mu ñaaw ñaaw baax na, waaye na am diine. Te ñaaw sax amul. Dégg naa ñu ne léegi kenn ñaawatu. Waaw, nit ñaa koy wax, jigéen laa dégg ne kenn ñaaw léegi de, kenn ñaawatu, wala ko ñaaw dalaa neex.
Wax nañ dëgg, ku ñaaw dara. Léeg-léeg nga gis koo xam ne kenn xamul lu waaye bu duggee dox ba génn day mel ne njuuma. Kon kenn ñaawatu. Kon bu la taar dugal ci kenn, na nga tànn diine, na nga tànn jikko ju baax. Mbokk, jikko dafa am solo. Seydina Muhammad nee na Yàlla da ko yónni ngir mu mottali li fi jot a ñëw ci jikko. Ndax bu leen nañ jàpp ne Yàlla yàgg na fee yónnee, du moom la njëkk a yónni. Bépp diine bu jógee ci asamaan, risaalatu ba ci Yàlla la jógee, mu tax ko ndawam mu indi ko waa jamono. Waaye ba Yàlla demee ba dese fa nag lu mu bëgg a mottalee yooyu, la woo ku ñuy wax Seydina Muhammad, jox ko téere ñëw Alxuraan, mu ñëw mu mottali adyaan sama bi yëpp. Lépp ngi ci Alxuraan lu mu mën a gunge nit ba aw nekkinam fii am réussite bu mbaraan. Waaye man Sénégal xawma lu leen tax dem nañ ba ne Alxuraan des ko fi. Man ñi fi gën a baax nee nañ dañ daan bañ ko fi Alxuraan ndax dañuy bañ a juum, dañuy bañ a wax loo Yàlla lu mu waxul. Ah, Alxuraan kay waxuñu la ne boo waxee, boo wax loo Yàlla lu mu waxul. Li bon kay mooy wax loo Yàlla lu mu waxul te tey ko, looloo bon. Waaye boo jaaree fa nga war a jaar, jàng la nga war a jàng, ni nga déggee man nga koo wax ci mbooloo. Boo juumee Yàlla mën laa, Yàlla dala yërëm. Sayyidina Muhammad nee na jéggal nañ sama xeet liñ def ci njuumte ak liñ def ngir fàtte ak liñ leen forcé ak li ak alxata xufira li ummati alxata wa nisyaan wa mastukrihu bihi. Kon xanaa ki jàng la mu war a jàng ba jàpp ne nii la ñu firee laaya bi, bu juumee jéggalu kooku, Yàlla topp ko daal ndax def na li ko war. Boroom xam-xam yi toujours ñu dem ba ne ba gis ne lii kat ni ñu ko déggee woon da ko demee wuni. Alxuraan moo mel noonu, kenn du ko dégg. Waaye mbokk yi, tànn gi way jur yi war nañ ci dimbale gone yi, waaye di leen tànnal ay tur mu doon tenee li nga bëgg, war nañ leen ci dimbale. Waaye nañ leen di jàngal Alxuraan te di ci topp, ndax Alxuraan njëriñam kenn mënta xam nu mu toll. Wax naa léegi ne xale bi ñu ëmb di ko teg loxo di ko jàngal yenn caaya Alxuraan yi, kooka seytaane moo koy mooy gën a të seytaane ci ki nga xam ne amul boobu sens, rawatina bu màggee nag di ko jàngal boppam. Kon kaaraange li gën a rëy, sauvetage bi gën a efficace, gën a gaaw, gën a xereñ, mooy fexe ba delloo sa bopp diine lislaam. Njàngaleem diine, njàngaleem diine lu metti la nag. Sénégal jéem fi am diine lu metti la, ndax ñii dañ lay ragal, ñii dañ lay bañ, ñii da nga leen di soof. Ñii dañ lay ragal, ñii bañ la, ñii da nga leen di soof. Dana leen dëkkal ba tey foo dëkk. Waaye nag mbokk yi, lu baax du yomb, lu baax du yomb. Ki ñu gën ñu koy tudde ngeen ci mbindeef, lan lañ ko waxul? Ah, tuumaal nañ ko lu ne, te baax rek ko yóbbu. Fas yéenee teg tàngam fi ko Yàlla sant rek moo ko yóbbu. Tuumaal nañ ko xel mu naqari, tuumaal nañ ko jabar, tuumaal nañ ko lu ne, waaye mu teg ci yoon man moom mu teg ko ca yoon. Waaye dem na ba Yàlla may ko ndam. Fi ne foofa gis lu baax ñu di ci askan lislaam, foofa lañ ko jël. Salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Waaye yii mooy yi nga xam ne Sayyidina Muhammad ci boppam moo ne woon ku nekk danga ko layoo ak sa waajur. Loolu nag jar naa xam, lu jar xam la, parce que boo ko xamut, sóoraale woo ko, ëllëg da nga ñëw bañ lijjanti lu bari ci sëñ bi, nga defee ne jàll des benn doom la xasu la. Te li bàyyi kaay nga taxaw mu taxaw nga lijjanti fan nga jële yaayam, ba ngay wut yaayam yan critère nga tegoon, damay wuti ku mel nan nga waxoon. Léegi-léegi nga gis ku jàll doomam téye ko muy jigéen nekk mu di ko laaj: "Bàyyi, fan nga jële sama baay?" Parce que nag léeg-léeg nga dégg Sénégal di woowee fa juddu, mais juddu du lu ndaw de. Juddu lu rëy la, waaye nag daa doyul. Juddu lu rëy la, juddu chance la, waaye dafa doyul.
Ku baax a baax a baax am na doom ju yées a yées a yées, waaye ku ñàkk ñàkk solo am na doom ju am tawfeex suñu borom. Kon juddu baax na, waaye doyul. Lu baax la nag, lu baax. Bu fekkee da ngaa judd ci mbaax, nàmp ko, dunde mbaax googa, yow su juddu bu baax jariñ na la. Waaye boo juddoo feneen ba noppi nàmp leneen, defe ne ko loola, yow su juddu jëriñu la lu bari. Kon nañu jàpp ne ñeent yii daal, ku nekk danga ko layoo ak say waajur. Fu mu jëlee say waajur, kam la juróonoo, nu mu la tudde ba nga juddoo, ak it ndax jàngaleen alxuraan topp nañ, ak it ndax, ok, tubaarkalla, jërëjëf, ak it ndax yar nañ la ci lislaam, surtout yar ci lislaam. Mbokk, yar ci lislaam du lu ñuy def yii, xam nga yii yëpp da nga koy def, da nga koy def mu jàll. Bu fekkee bëgg nga soxna su baax, nga dem wut fa nga war a wuti. Cheikh Ahmadou Bamba am na ku ko waxoon, am na ku ñëwoon am laaj yu mu ko laaj, waaye saa su may waxtaane lu mel nii, laaj yooyu day dem ci sama xel. Dafa am ku ñëwoon ne ko: "Damaa bëgg nga ñaanal ma, ma am doom ju góor ju ma fi bàyyi mu di ma ñaanal, ndax amaguma doom ju góor. Waaye nga ñaanal ma, maa ngi sant Yàlla ci wàllu wërsëg, waaye nga ñaanal ma wërsëg yu yokk, waaye nga ñaanal ma, ma faatu dugg àjjana." Ngeen kii ku rëy bët la, yi mu ñaan dara tuuti wu ci. Ah, bu daje woon ak am sëñ Mbàkke dem da koy laaj dara ne ko baax na, waaye da koy laaj lu rëy, tiital ko ba mu jox ko, mu ne ko baax na, wax incha Allah Yàlla baax na, bu Yàlla nanguwul la maye woon. Waaye Sëñ Tuubaa da ko teg ci yoon, da ko njëkk a wax ne ko luy yokk wërsëg. Mu ne ko wërsëg boo bëggee mu yokk te barkeel, da nga ci dimbale wooy néew doole yi, da nga ci dimbale wooy néew doole yi. Ku dem ci alxuraan gis nga ko ba tey, al infaaqu fi sabilillah. Infaaq, Yàlla dong ngay lebal benn mu fay la 10. Boo ko lebalee 10 mu fay la 100. Xanaa kon mu daal di leer. Boo bëggee sa wërsëg yokk ba nag barkeel, deel dimbale ñi néew doole. Mu tekkee ne ko ndax ñetti yàlla na yokk yu bokkut làmmiñ wu ko wax du ñàkk bu ci Yàlla nangu. Ñetti nit ñoo xam ne ku ca nee na yàlla na wërsëgu yokk, bokkuñu fu ñu xëyee, xamante wuñ, waaye ku ci ne seral nga xolam ngir Yàlla. Mu ne ko ñett yooyu du ñàkk benn bu ci Yàlla nangu. Kon wërsëg loolu mooy yokk wërsëg. Mbooleem alxuraan yi ci day aay wax ci fi sabilillah, mu xam leen day yokk wërsëg, kenn xam lu mu taw. Génne asaka day yokk wërsëg, da koy sellal. Infaq fi sabilillah noonu, saraxe noonu, yooyu yëpp da koy mooy dimbale wooy néew doole yi. Waaye doom ju góor bi tax sama xel dem ci yoon, mu ne ko doom ju góor de Yàllaa koy joxe, Yàllaa koy joxe. Waaye ku ko bëgg am na fu mu koy jaare. Yaa ngi dégg? Doom de Yàllaa koy joxe, waaye boo ko bëggee am na foo koy jaare. Mu ne ko boo bëggee doom ju baax, ndax da ko ne doom ju góor yoo xam ne bu ma dee mu may ñaanal, kon bu baax la bëgg. Koo xam ne day ñaanal waajur ma, kooko war nga naa kooko du doon ko sàggan, ku baax lay doon. Sëñ Tuubaa ne ko boo bëggee doom ju baax, da ngay wut alal ju leew, nga dem ci kër gu am diine, nga ñaan fa soxna. Gis nga alal ju leew yi ak kër gu am diine. Mu tekkee ne ko néew ma da nga am doom bi, ndax doom Yàllaa koy jox. Alal ju leew yi taxut ma dig la doom. Këru kër ga am diine taxul ma dig la doom. Doom moom Yàlla rek koy jox, waaye nag yoon wi la koy wax. Wutal alal ju leew, nga dem ci kër gu am diine, nga ñaan fa soxna. Mu ne ko sëy buñ la ko mayee de, sëy bu mel nii, doom ju baax mën na caa am, mën na caa am. Gis nga ba tey doguwul ci dara, lépp da ko delloo ci Yàlla. Waaye gis nga mbokk yi, yoon wi mu ko teg, yoon yi doo ngay maye doom ju baax. Sëy boo xam ne alal ju leew lañ ci def, ñoom ñaar am nañ diine, loolu mooy njëmbat lu baax.
Njëmbat lu baax mooy am meññeet mu baax. Li dara ci nax nit, dara ci nax nit. Waaye déglul mbokk yi, laaj bu mujj ba nga ñaanal ma su ma faatoo dem àjjana. Ba mu ko tontoo ci wërsëg, yokk luy yokk wërsëg, wax ko luy maye doom ju baax, lu jëm ci àjjana, da ko ne àjjana nag kër la gu am borom. Àjjana kër la gu am borom. Boo bëggee dugg fa yomb la, fexeel mu jubóog borom baa nga fa ne. Wax ji lan nga ci mën a dindi ci wax ji? Dara mënu cee ne. Àjjana kër la gu am borom. Kon mbokk yi, ñii dégg àjjana fuñ ko teg? Waaw. Xuróoru yaati mu ngoog. Ñii dégg àjjana fuñ ko teg laa wax. Sëñ Tuubaa nee na àjjana kër la gu am borom. Boo bëggee dugg fa yomb la, fexeel ba jubóog borom bala nga fa dem. Radiyallahu taala, loolooy dëgg, loolooy dëgg. Leen mu wax ci doom ju baax, wutal alal ju lew, nga dem ci kër gu am diine, nga ñaan fa soxna. Nee na sëy boobu doom ju ci am mën naa baax, éventualité mën naa baax la wax. Li ko day baax de, mën naa baax la ko. Kon lépp loo gis Yàlla di ko maye ci lu baax, daa am fu ñu koy jaar. Ki texeet nag ba texeetam jéggi dayo mooy ki bëgg lu baax li ñëpp bëgg ba noppi def du nangoo def dara. Buy wut soxna day seet lu rafet, buy wut soxna day seet borom tur wu rëy, doomu diw. Buy wut soxna day seet koo xam ne am na avenir, avenir u ëllëg, wërsëg maanaam wala yooyu. Waaye yoonam ci diine, yoonam ci lu jëm ci ngor, yoonam ci jikko ju baax. Kooku nag wax dëgg Yàlla, ah, koo xam ne sa baay noonu la mel, sa yaay noonu la mel, ah, Yàlla day baaxal ku ko soob, waaye baax du yomb ko, ndax jiwu moo baaxul. Jiwu bu baaxul yàqu da koy yomb. Kon jikko yu baax yi ñuy jàmbat yëpp foofu rek. Ñaareel bay, gis nga yii ku respecté yii ñu wax, tànn soxna yi ak jëkkër yi. Doom yi nga di leen tudde tur yu baax, jàng leen alxuraan, yar leen ci diine. Gis nga yii penc mu am ñu baax a fay ëpp, ñu baax ñoo fay ëpp. Yar ci diine nag dafa am leneen lu mu làmboo. Xam nga diine lu ñuy jàng la. Waaw, baax na. Mbacke, jërëjëf. Barkalla. Baax na, baax na. Barkalla. Waaw, waaw. Dëgg la, waaw. Barkalla. Barkalla. Waaw. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñeent yooyu buñ ko waxee, mbokk yi, ki nga xam ne xamul ku ñuy tànn mën nga tànn. Bala ngaa xam ku am diine bari ko tànn, day fekk nga am diine yow. Kon foofu am njàng dugg na. Mbokk yi, jàng dafa baax, dafa am solo, rawatina diine. Diine dañ koy jàng. Loolu nag ñu bari ci ñun, même ñun ñi nga xam ne ay doomu soxna lañu tudd suñu bopp. Doomu soxna mooy koo xam ne daa juddoo ci daara. Léeg-léeg boo ko waxee ñenn ñi dañuy mer naan waaye ku dul doomu soxna, waaye doomu soxna moo doomee leneen mooy koo xam ne dafa juddoo ci daara di fa ci àlli ba xàmmee. Maanaam nekk doomu soxna taxul nga gën kenn, baatu wolof la bu ñuy jëfandikoo. Ñun ñi nga xam ne sax jàpp nañ ne ñoo moom alxuraan, ñoo ciy liggéey, juddoo ci, ah, am na nooy doxe doo tane kenn. Ndax alxuraan lu ñuy jàng la, waaye lu ñuy jëfe la. Ki nga xam ne yor na alxuraan daa war nekk kuñ xàmmee, daa war nekk kuñ ràññi, waaye warul doon koo xam ne day fees del alxuraan ba noppi mel lu ko neex. Kon bonne conduite, njàngale diine lislaam daa war a soppi nit ki, daa war a soppi nit ki. Bu fekkee li nga xam soppiwu la, al ilmu wal amal bihi, Xam-xam ak jëfe ko, yooyu la ñuy wax. Da ngay jàng ba noppi, la ngay jàng nga di ko jëfe. Alxuraan dafa tuddee ki nga xam ne jàng na waaye jëfewul xam-xam, da koo tudde mbaam mu sëfi téere. Ku ne xam na mbaam ci jikko yi. Mbaam moom ku ne xam na wangeetoo lépp lay def. Boo jëloon téere bi gën a mag Alxuraan, sëf ko koy muy wangeetu loolu du ko faale, da koy wangeetu faale sànni ko ci àll. Moo tax Alxuraan tudde borom xam-xam bu jubut, bu yaruwut, bu dul jëfe xam-xamam mbaam mu sëfi téere. Loolu nag ku ne war na koo daw. Amul njëriñ, amul njëriñ, amul benn njëriñ. Kon xam-xam daa war a soppi nit, xam-xam daa war a soppi nit. Benn julli bu war a bu nangoo dund ci kaw suuf si ba dem barsàq, te li ko war ci diine lislaam, ci am njàng, ci ab gëstu, loolu wërta mën a am. Loolu ku ko def neenal nga sa dund. Responsabilité nag dañ koy séddoo, maanaam ki la jur, ku nekk ko jur, ay waajuram ñoo war a méngoo ab yaram, maanaam ab yaram bu njëkk ñoo war a fexe ba di ko yar. Bu fekkee dem na ba doon mag, nekk mu kàllaf, gis ne ab yaram manqué na, ña ko jur la leen war ci moom defu ko, dañ ko war a defee. Responsabilité li ci des moom moo ko gàtt, moo war a fexe ba yaram bi li ci manqué woon ay waajuram négligé ko, mu fexe ba def ko ci bopp. Ndax koo fi gis nag, koo fi gis qualification yi mu yor yëpp bàyyam joxu ko. Da ngay dem ba doon mag, am loo bëgg a xam, yaay futti ko dem jàngale ko sa bopp. Diine moo ci war a jiitu, diine moo ci war a jiitu. Bu ñu la jàngalul diine, jàngal ko sa bopp. Maa ngi delloo ci ñaari way dencante, loo xam ne néewaana boo koy gis. Mbokk yi, nit fu ngeen gisee ak góor gu amul séet, ñu seetal ba asamaan seet, muy lijjanti diineem, di ko laaj ndax mën ngaa jàpp, ndax mën ngaa sangu ko rafet, ndax mokkal nga Faatiha, mokkal nga xunóot. Boo ma jut boo ko defee mu daw de, ndax danaan kii ma gis kii compliqué, kii dof la, kii kenn mënta sëy ak moom. Te looloo jaadu, looloo jaadu. Bàyyam ba ko jur am nañ responsabilité ci yar ko ci diine, moom am na ko ci doon na mag, waaye bu xasee dugg sa loxo yow góor gi ci sa jabar, li ci def lépp yow lañ ko yar. Da nga ko war laaj ndax mën naa sangu faat, war nga koo laaj ba xam aw jàngam fu mu toll. Bu fekkee des na, nga yokk ko, mottali ko. Bu fekkee fekk nga ko mu jàng, xam la mu war a xam, fële lay am nga sukk, nga xam ne am nga soxna su baax. Waaye néewaana néewaana góor gu lijjanti niveau bi soxnaam am ci diine, rawatina bu doog a ñu doonub séet. Loolu moom gisuma góor bu ñemee laaj ab séetam moom yooyu. Xanaa bu fa toogee ba màggat nag, mën ngaa di lijjanti lu mu xam ak lu mu xamul, waaye séet moom. Mbokk yi, foofee nag la woon bañ séetali ba ca suba sa, nga waroon a lijjanti nag li ko manqué nag ci wàllu yar, ci wàllu diine, nga fexe ba renforcer, parce que nañ koy laaje baayam ba ko yar ba ko jur, danañ la ko laaj yow mii di jëkkër. Ah mbokk yi, loolu mooy taar. Taar mooy jikko. Taar du taaru yaram. Taaru yaram taar la boo xam ne taar du taar, du taar donte nag ci la bokk, baax na, ndax bët bi moom lu rafete ko gënal xool lu ñaaw, waaye taar bi dañ ci war a boole taaru jikko. Te diine lislaam lépp mi ngi ci teg si Yàlla da ko bañ ba daa wut ku ñu wóolu, koo xam ne kenn xamul ko caaxaan, mu tànn ko, yónnee ko ci ñun, jàngal ko, muy jàngal ay nit, ñooña di jàngalaate ba mu agsi ci ñun ñii. Kon ku réer yow yaa tey, kenn warut a réer. Ña la yar, ña la jur yar la, buñ la jàngalu wala lañ la ci war a jàngal jàngaluñ la ko, war nga boo nee ba xàmmee ni ngay gisee ne jàngaluñ la métier, nga jóg xataraay ba amul métier. Noonu nga war a fexe ba jàngalul diine, waaye nga fexe ba xataraay ba am diine, ba jàng diine.
Kon njàngalem lislaam it fañ ko war a teg, nañ ko war a fonke, gëdd gañ ko war a jox, mbokk yi, des. Kër yu néew ngay dugg, julli jot ñu woote julli. Kër yu néew. Borom kër gi daal moom daal dana jàpp julli néegam, waaye ci yoonam ci soxna suy julli, yoonam ci gone gu ñuy jàngal julli. La jaadu woon nag mooy loolu. La jaadu woon moom, bu julli jotee nag borom kër gi woote, ñu ñëw julli, mag ñaak gone yaak ñëpp. Kër gu mel noonu, ku fa toqee, ku fa yaroo, ku fa màgge, da ngay miin julli. Weeru koor bu ñëwee, ñu fexe ba gone yépp xam ne ñu ngi ci weeru koor. Lépp lu xaw ci diine, ñu fexe ba nit ñu ràññee. Li ma koy faral di waxe, ñi nga xam ne am na ñoo xam ne dañoo fonk anniversaire. Anniversaire maanaam sa bisu juddu. Da nga gis ñoo xam ne dañ koy at mu jot dañ koy feer di ko siiwal. Mbokk yi, xam nga anniversaire bi jaroon lu jëkk mooy ba bis biñ la tàmbalee bindal ay bàkkaar ak tuyaaw, bis boobu mooy anniversaire. Gis nga nit ki bu juddoo, bu la sa yaay juree, bis bi la jur, dara warul, dana la yor nga dem ba fer bay dox ba doon gone. Boo dee jigéen da nga am 16 at. Boo dee góor da nga am 18 at. Wala nga am màndarga yi nga xam ne mooy war, moom lañ jàpp mooy màndarga yi mag. Loolu ci wàllu at la, waaye am na yeneen màndarga yu feeñ ci nit ki, lislaam jàppe ko mag. Ni ma koy faral di waxee mooy kawar yi nga xam ne day gam. Ku ne xam na ne lii bu judduwaale kawar bopp lay judduwaale, waaye nit ki mën naa dem ba am yeneen kawar. Kaw maa ngi ko tuddee kawar yi dabe des ko judduwaale. Kawar yooyu foo ko amee, même at yee bu matut, yàgg sa ndek yàgg ba yéenee. Gis nga ko xas àgg ci âge boobu, Yàlla dalay daal di wutal ñaari carnet registre yu mag yoo xam ne du fees mukk, boole la ak ñaari malaaka. Li ma wax nii duy léeb de. Boo nee malaaka dañu ne ah, malaaka daa am. Ñaari malaaka la la Yàlla booleel yoo xam ne loo man mën a wéet, loo man mën a tëju, mënoo tëju tëju ba duñ la fekk fa nga ne. Loo def boo xasee àgg ci âge bi 16 wala 18, gis nga loo defati ñu bind ko. Loo defati ñu bind ko. Bind ko ci turu kan? Ci sa tur. Sa yoonu baay du ci ne, sa yoonu yaay néewu ci. Boo amee sëriñ, yoonu sëñ bi néewu ci, sëñ bi mënu ca dara. Li nga def malaaka mi bind ko ci lu baax, li nga def malaaka mi bind ko ci lu bon. Amul kenn ku mën a fexe bañ faatu ku dul Yàlla. Jéggalu rek, Yàlla jéggal, waaye kenn mënu dara. Mbokk yi, bis boobu moo jaroon dajale waa kër gi. Kumba wala Ablaay bi am 18 ans wala 16 ans, bu ñëpp dajee nga ne ko: yow yaa ngi juddoon bi sàngam, ci waxtu sàngam, yoor yoor at sàngam nga judd, yoor yoor bii ci nga am 16 at. Bu dem ñege maa bu dee ab xale bu góor, nga ne ko yoor yoor bii ci nga am 18 ans, bis ni ki tey, bis ni ki tey, bis ni ki tey, yaa say waajur yéen ci lislaam. Loo defate wala nga wax ko, dañ koy bind, dañ koy bind. Mbokk yi, loolu du caaxaan, loolu noonu du caaxaan. Loolu jar naa ràññee. Loolu fi nekk boo koy wax, am na ñoom duñ ko dégg, ay ree lañ koy def. Ñu ne anniversaire, ñu ay fleur lañ lay indil, tax defal la ko fii, daal lay jox ay cadeau, ay cadeau yoo xam ne ay fowukaay lay doon, maanaam wut ay gâteau, ñu daal di koy dagg, daal di noos, daal di woy woy woowu joyeux anniversaire. Ñàkk fayda, ñàkk fayda. La nga war a xam ci bis boobu yi xamoo. Say carnet ñi ngi tege, lépp loo defati ci lu baax wala ci lu bon, ñu bind ko ci sa tur. Te gis nga Yàlla, mbokk yi, Yàlla li gaa yi wax dóor martu, kenn mënu ko dóor martu, kenn mënu ko nax. Carnet yooyu ñu koy bind da du far, te it du yàq dara, du ci sikk. Fañ ko teg fa lay tege ba bis biñ ci jot. Yàlla toog fee teg ay peesekaayam, nit ñi féete nay yoon di jàll kenn par kenn, kenn par kenn. Te Alxuraan ni mu melale bis boobu muy bis penc, ku ko jàng di nga ci war ngaa tiit. Yow ma yooyu bis boo xam ne ka nga gën a fonk, gën koo yaakaar, bu la njëkkee séen dana fexe ba doo ko gis, ndax day am problème yu ko doy.
Kon loolu njàngale lislaam, mbokk yi, lislaam day waaraate, da lay waar ba nga waaru, mu jàngal la ba nga xam. Waaye bu fekkee da nga xaw a sàggan, da lay jiital ba nga teggi si tànk. Kon nit ki bu fekkee nekk dem na ba majeur, war naa xam lan mooy majeur. Majeur mooy doon mag. Majeur mooy jël say responsabilité. Loolooy majeur. Ku majeur ku ne war ngaa jël say responsabilité. Am doom ju àgg ci atam te waxoo ko ko sax, ku ko def teg wacc def nga loo xam ne waroo ko woon def. Xale yi mën nañ ko bañ a xam. Te gis nga Sénégal, ab Sénégal fekk ndey ak bàyyi ñu dund, day jàpp moom ko rek jeune la. Maanaam fekk yaa ngi romb sa ndey, fekk romb sa baay, fekk da nga jàpp ne gone. Déedéet, yow muy xale bu góor, foo amee 18 at, yaag sa baay yem ci lislaam. Yow njege maa foo amee 16 ans, 16, yaag sa yaay. Loo defee sa tur lañ koy bind, te bu ëllëgee buñ koy lijjanti, sa baay du ko ne, sa yaay du ko ne, yow dong ngay taxaw ca kanam suñu borom. Loolu jar naa xam, jar naa xam. Te foofa kenn du fa ne piip te Yàlla waxuloowu la. Bala faa kenn wax, Yàlla da lay wax loo. Li ñuy wax ramu sax, ñi koy def dañ ciy am ndigal doog ko man. Kenn amul droit ci jóge bi la waaxu rek ne ko Yàlla kii ke sama xarit la, kii ke saa waaye, kii ke saa doom bàjjen la. Déedéet, da ngay toll Yàlla foofu ba noppi mu yërëm kii. Waaye bu dul loolu, sorxo sorxo du fa am. Loolu alxuraan moo ñu ko jàngal, ko ko jàng xam nga li may wax, ñi jàng ñëpp gis nañ ko. Alxuraan moo ñu ko jàngal. Léegi nag sénégalais moo muus, xawma daa muus, xawma dafa, xawma waa wala malin ba baat boobu moo baax, malin moo baax, malin maanaam muusug lëg. Sénégalais muusug lëg la muus, maanaam ay raccourci ñun lañ bëgg, ay raccourci. Lépp lu jafe rek ñu abrégé, lépp lu jafe rek ñu tënku. Waaye mbokk yi, Yàlla mi ñu ëndi ci kaw suuf dafa am lum ñu fi ëndee, dafa am lum ñu fi doyee. Dafay ñëw ngir ñu wuutu ko fi, nekkal ko fi, doonte mënuñu ko, danañ jéem, waaye dañu fa indi ngir ñu dundalal ko suufam si. Dundal gi ci lan? Wax nañu ni ñu koy def ci jaamu Yàlla. Amul tâtonnement, amul làmb, amul sorxo sorxo. Da ngay jàng di lislaam ba xam lu nekk noo koy def, xamal nu ñuy jullee, xamal nu ñuy woore, xamal nu ñuy natte asaka. Booy dem Makka, xamal loo fay def, noo ko fay defee, lépp looy def, xamal nu ñuy yore soxna, xamal nu ñuy sëyee, xamal nu ñuy toppatoo sa njaboot, xamal nu ñuy nekk dëkkandoo yi, lépp dañ ko, lépp ñu ci téere dañ ko war a jàng ba noppi rek tënku ci. Dañ ko war a jàng ba noppi tënku ci. Ndax ñun loolu ñu ngi koy def.
Bariwul ñu koy def.
Ah, musiba, musiba. Jikko yi ñu wax daa yàqu, bëggoon ñu waxtaan ci. Normalement ñun amuñu droit waxtaan ci jikko yi yàqu, parce que jéemuñ ci suñ jikko yi dara, jéemuñ ci dara. Daanaka ku fi xaw a baax, Yàllaa la dimbale rek. Ndax nag baax la koy yombal mooy day bari fu la air bu baax di jóge. Waaye bu fekkee fu ne lu ne xun na la fay jógee, nooy baax? Ah, nooy baaxee? Air bi ñëw fii baaxut, bii baaxut, bee baaxut, fu ne air bu yàqoo fay jógee, nooy baaxee? Lépp nag li ñu ko teg mooy njàngaleem lislaam lañ teg ci suuf. Li ñuy tudd lislaam sax sunu lislaam la, waaye lislaam bi dëgg-dëgg, ndax lislaam bu àndut ak jàng, lislaam bu àndut ak jàng jaamu Yàlla, lislaam bu àndut ak njub, lislaam bu àndut ak mbaax, xanaa lépp di aada ak toppandoo. Mbokk yi, boobu lislaam, lislaam bi ñu alxuraan di jàngal du lislaam bi ñu Seydina Muhammad andi, salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Bokk na ci lépp lu ñuy def rek, boo ko seetee, yàqu jikko bi da ciy gën. Jaamu Yàlla yi du Yàlla ba mu koy santaane, kan la ko wax ci masoor? Li gën a siiw ci Sénégal ci dem màkk fii, rarement nga gis ci gone gu dem màkk, borom 30 at, am xaalisam, ne damay dem màkk ndax mat naa dem màkk.
Te farata la ci man. Rarement nga ko gis. Ki am 30 at kay, bu doon milliardaire, dana yóbbu ay goroom, dana yóbbu nijaayam, yóbbu ay xaritam, yóbbu sax xariti jàmbur. Ku ne mu yóbbu la, waaye moom la day xaar ba doon mag. Kan moo ko ne dana doon mag? Ah, ku ko ne du dee suba. Te mbokk yi, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla boo ci gis noonu moo waxee ne la boo xasee am 16 ans wala 18 ans, ci ngay nekk majeur, ci ngay yem ak ñépp mag ci lislaam. Aj Màkka dafa am critères yoo xam ne bu dayee ci yow, ren nga war a dem, ren, ren. Dafa am yoo xam ne bu dayee ci yow, yow yaa war a dem. Wóoru sa baay bu fekkee demagul, wóoru ko, da koo wóor. Yàlla mi ko santaane moo ko ko tegu. Sa nijaay bu demut, sa goro buñ demut, Yàlla mi ko santaane moo leen ko tegu. Yow gone gu ndaw gii, Yàlla mi ko santaane moo la ko teg, ndax jox na la matukaay yi. Kon yaa war a dem ba ñëw, seet koy yóbbu. Foofa gis xale bu ndaw buy dem, bàyyi ñëwul Màkka. Ok, bala maa dem danaa yóbbu sama ndey ak sama baay. Ah, dem nañ ba sax fi ñu nii, yaakaar naa ne bu ñuy ñaan Yàlla du yóbbu Màkk, yóbbu ko Màkk rek laa bëgg. Mbokk yi, yóbbu dem Màkk moom dem ci jàkk julli tisbaar yem. Dem Màkk moo dem ci jàkk ji julli tisbaar moo yem. Ñun teraanga lañ ko def. Nit ki day dem ba sax ngir yóbbu Màkk ndeyam ak baayam da koy jaral lu ne mu dugg ci. Te ak jaamu Yàlla la, ak jaamu Yàlla de. Kon benn borom xam-xam nee na ñiy aji ñoo ëpp ñi aj, ñiy aji ñoo ëpp ñi aj. Ndax ñi aj mooy ñi nga xam ne dem nañ ba war a dem, charte yi daje ci ñoom ba noppi ñu xam nañu fay aje. Waaye dem ba war a dem ba noppi dem di déglu kenn koo xam ne moo lay wax li ngay def. Ah, wax dëgg Yàlla, ku dem ba war a dem Màkka nga xam ne war na la, mu benn ci ponk lislaam di ak jaamu Yàlla koo xam ne Yàlla moo la ko sant, moo la jox sart, moo la jox matukaay yi ba mu daje. Boo waree dem ren, da ngaa war a teel a tàmbali. Gannaaw sax majeur nga, war ngaa xam looy bala ngaa doon. War nga koo xam bala mu laa war. Waroo toog ba mën a dem Màkk doog a xam ni ñuy aje Màkk. Da nga ko war a jàng parce que ci ponk lislaam yi li ma wax ne njàngale lislaam lañ gannaawal, moom lañ sàggan. Boo ko xamee sax ca gannaaw, ca raama ca gannaaw lañ lay def, kenn du la fulaal. Waaye nag, bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban fa tuuba lil ghuraba. Baax, baax, baax ci boppam moo tumuraanke. Li tax mu tumuraanke ne Yàlla da doon bëgg nag sumbuxloo ci biir mbaax. Waaye buñ fàtte mukk ne baax moo gën baax, baax moo gën lu dul moom, baax moo gën lu dul moom. Kon jikko yi mbokk yi, li koy baaxal mooy dañuy dellu ci Yàlla bi ñu gën a xam, fam nu rëddal ñu jaar ci. Leneen luñ mën a def ay làmbut dong lay doon, waaye li wér te wér ñëpp maasi ci ànd mooy Yàlla moo ñu gën a xam, te Yàlla moo rëdd fi mu nu jaarloo, buñ fa jaaree suñu jaan dana wàcc. Léegi nag boo dee seet ay raccourci nag, ay yoon yu gàtt, ah, man ngaa sonn, ñàkk sa alal ak say effort, dara tax la nga bëgg nga am. Yàlla ci Yàlla. Kon te it maa ngi bëgg wax lu am solo mbokk yi, nii nu fonke aada nu Alxuraan ba mu ñëwee ba Seydina Muhammad tàmbali di ko jàngale, ay magam dañ ko ne woon sun maam yi liñ fi fekk loola duñ ko bàyyi mukk. Yow lii nga andi kenn xamut lu. Inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim la muqtadun. Li fi maam yi bàyyi moom kenn mën na fexe ba ñu wàcce comme dara. Waaye Alxuraan waxut lool. Alxuraan daa bëgg lim li fi mag ñi bàyyi. Yàlla daa bëgg li fi mag ñi bàyyi, aada muy aada, nga natt ko ci Alxuraan ji. Li ci baax, li ci dëppoog Alxuraan, nga jël ko, lew na la doon. Waaye li ci joog Alxuraan, da nga ko war a teg ni tege, da nga ko war a teg jéggi ko jaar. Loolu mooy li war, loolu mooy li war. Aada mbokk yi, Yàlla terewu ko, waaye aada yu bon dañ koo tere.
Te nag aada ju bon am na, aada ju bon am na de, aada ju bon am na. Lii leen sunu maam bàyyi woon, lii lañ fekkoon sunu maam, ñun lii lañ xam, lii la ñuy déedéet. Jullit nga, Yàlla fonk na la ba wut na ku ñëpp wóolu, ku ñëpp doylu, ku kenn xeebut, mu bind ko ab leetar jox ko, yóbbu yónnee ko ci yow. Jëlal leetar bi nga jàng ko, ah, jàngal leetar bi, xamal li ci nekk, nangu caa tënku, lépp daal di yomb. Waaye nag bu fekkee lu yomb rek nga bëgg, ay raccourci rek, mbokk yi, li yàqu du yomb def. Damay ragal sax yàqu du yokk, damay ragal yàqu du yokk. Sénégal laa gis ñu ne jullit yi ñoo ëpp ñëpp, 100 boo gis 90 tegal ay jullit de, ci diine lislaam lañ bokk. Waaye seenum ñàkk jàng tax na ñu defe ne sax gone guy jaamu Yàlla ak jéem a baax day gaaw a dee. Mbokk yi, xool loolu ni mu grave. Fii ne gone yi sax ñi mu ñoo mel ne gone bu bëgg a baax sax dana ragal, ndax day defe day dee, ndax loolu la ko mag ñi gëmloo. Waaw, loolu la ko mag ñi gëmloo. Loolu nag ñu ngi sant Yàlla ndax mi ngi wàññi, ndax bu njëkk muuru bi rek, bu njëkk bi mettee woon ci ñi ko njëkk a tàmbali, léegi méttee ndax léegi bari na. Waaye ku masaana muuru, say bokk dañuy génne seen yaakaar ci yow, dañuy defen da ngay dee, yow moom mënoo gudd fan moom. Ah, mbokk yi, ñooñu dañoo fàtte, dañoo wala dañoo jàng xadiisul xilqa. Mbokk yi, xadiisul xilqa mat na jàngale, jar na ngay dajale sa kër di waxtaan ak ñoom. Mbokk yi, si Seydina Muhammad moo ñu nettali alxuraan, indi na ko ay yoon, bépp laaye boo ci gis muy tudd nutfa, mudga, alaqa, dañuy nettali ni ñuy sosoo ci suñ biir yaay. Ñun li ñu am dafa rëy, kenn xamul lu mu toll. Yàlla ci boppam moo ñu nettali suñu démb ak suñu tey ak buñ bëggee suñu ëllëg, ñoo koy tabax suñu bopp bu ëllëgee. Seydina Muhammad ñëw net ñëw ci hadisul xel xamul leeralal ñu hadis boobu, aaya yooyu lu ñuy jàngal. Seydina Muhammad nee na nit ku nekk na la sa baay sottee woon ci sa biiru yaay noona, da nga nekk noona 40 fan nga doog a soppi ko deret. Da nga nekk deret 40 fan doog a soppi ko aw lumbu, maanaam lumbu, maanaam aw lumbu, maanaam wala aw morso ndawal, toq toq ma niyu lumbu deret, aw morso ndawal bu ci ne 40. Yàlla doog a yebal malaaka bi mu yebal ci biiru jigéen, mu ñëw fi loxo bi génnee mu toxañ, fi muy génnee mu toxañ bopp fu tee dafay joxoñ rek, dafay def dara rek, loola tàmbali sax di génn. Mu Yàlla it joxaale na ko roog yi wol ci yow, mu wol ko daal di lay bàyyi. Bis boobu ci waxtu woowu ngay tàmbali sa yaay dégg ni yaa ngi yëngu, ndax yaa ngi doog a am roo. Lii alxuraan la yonent bi leeral, hadisul xilqa. Gis nga bis boobu ñuy wone, ñu wone ruugi ci yow, ñaata fan nga amagul? Ñetti ñeent. Ñaata weer la? 4 mois. 4 mois képp. Yonent bi nee na, Yàlla nee na, mbir mu fi am 4 weer képp ci biiru yaayam, ci la ñuy dogal lépp lépp, góor lay doon wala jigéen, yan réew lay teg tànkam, ñan lay xam, ñu muy am lanteel, lan moo koy dal ci jamono, kañ lay dee, nu muy dee. Bis boobu lañ koy dund. Loolu ku ko jàng looy ragal? Ah, ku ko jàng gëm ne alxuraan la yonente bi nettali ko, doo ragal dara. Gis nga boo wërta dee tey, boo wërta dee tey, avion sax boo ci daanoo woon doo dee. Avion boo daanoo woon ci avion sax day des 10 at, faaw da nga fi dundaat 10 at ak lu la mën a dal. Waaye gis nga boo dëkkoon ca pale bee, nekk ci mbir yi ñu bele ne buntu bu ne ñaari garde ko taxaw fa, malaaka may jël ruu yi buy ñëw kenn du ko gis, kenn kenn du garde corps du lenn.
Day dox nam ko neexee, ñëw ba fekk la fa nga nekk, mu rocc sa ruu nànk daal dem yoon. Que la gën a jege mooy dem ba yàgg mu ñëw gis ne ah, moom kat daa tëdd, wax ak yow wuy mu ñëw làmb la daal di woote, ñëpp xamandoo ak garde corps yaag, moyen yaag, jumtukaay yaag, waaye li Yàlla nar ci yow kenn mën na fexe ba dara dara dara. Gis nga nit Yàlla yi fiñ ñu rawee mooy lii: dañ ko jàng ba noppi gëm ko, dañ ko jàng ba noppi gëm ko. Ñun nag dañ koy noote, waaye duñ ko gëm. Fi mu ne ñu bari ci ñun buñ doon génn di doxee soxla suñu yitteel, buñ dajee jigéen dañuy wàññeeku. Am ñoo xam buñ dajee góor dañuy wàññeeku, ndax nee nañ man damaa jigéen, damaa jigéen, bu may génn dajee jigéen rek, macha Allah, xam naa dana liggéey. Man damaa góor yi, man daal bu ma dajee góor rek, defe ngeen mbir yi foofu la aju. Kon kii kon yomb na de. Loolu de bu amee ma xam ne àdduna su nekkul ci loxo. Loolu su amee ma xam ne àdduna si nekkul ci loxo. Léeg-léeg nga dégg ko na ci rajo yi naan da ngay jël bantu sàngam, boole kooku weewu sàngam ak donku sàngam, def ko heure sàngam, nangam dana am. Yomb na de, yomb na trop. Maanaam ki bindee fii sos ko, yor ko ci loxo, saytu ko te maîtriser ko, nga yaakaar ne kenn am na sañ-sañ wala man noonu jaar ca gannaaw di ca def lu mu yëgu. Loolu mbokk yi, bu amee ma xam ne yëf yi nekkul ci loxo, kon jërul sonn. Waaw, bu fekkee damay xool misaal bi ba mu neex ma, ma daal dugg fi jël sama laay def ko lool, kon dana yomb lool, dana yomb lool. Waaye nag ab dogal day am, ab dogal day am. Gis nga mag ñi fa li ñu rawee bokk na ci ab dogal lañ ñëw. Mbokk yi, dara du xew ci suñ mbir yi te dañu dogalu Yàlla. Gis nga juddoo Sénégal, nekk fi ba am 20 at, di bëggante ak sa benn doomu nijaay ak doomu nijaay moom nga xam ne jabar moom la ñuy wax jabaru yoon Yàlla. Waaye nga jekki-jekki sa benn xarit ne la wutal naa la visa, dama la yóbbaale Amérique. Nga dem Amérique takk fa ab américain, bàyyi sa doomu bàjjen bi nga xam ne sa jabaru yoon Yàlla. Ngeen bëggante ay at, ngay xaar jekk ko takku sa jabar nga fi, kii du sa jabar. Xoolal loolu, noo ko mën a dégg lu dul ab dogal. Ki nga xam ne dund na ba yaakaar ne Sénégal gi du ko génn, jekki-jekki ab occasion ñëwoon ko génn bu yomb, mu daal fi jóge dem ba Japon, def fa 2 weer faatu. Foofa la war a faatu, foofee la war a faatoo, te faatoom jot na, faaw mu dem fa. Te gis nga sunu borom ci xereñam, malakul mawt bi nga xam ne mooy jël ruu yi, bis bu mu jot carnet yi ñu ko jox, ruus yi ñu ko jox nga xam ne ñoom la war a génn, bu taxawee fa mu taxaw fa ko Yàlla taxawloo, bu xoolee ci suuf, ruu bu nekk ñi war a dem day am lumière bu koy signal, da koy gis fa mu toog lay toog gis ruu gi nekk Japon. Sénégal bi war a dee tey nekk Japon, ruum day signal. Japonais bi war a dee nekk feneen, ruum day signal. Moom signal lay topp rek, bu ci nekk dem na ko topp daal di jàll feneen ba mu daj mu ñëw toogaat. Yëf yi dafa nekk ci loxo, jamono ji daa nekk ci loxo. Lu la waaye mën a wax lu dul da lay nax. Ñun ñi kenn ci ñun nanguwul këram nit di fa nekk lu ko def mu def ko. Ku koy nangu ci yéen? Ah, koo fa gis day bëgg heure sàngam nañ tëj buntu kër. Boo amee dara ci poigne da nga fexe ba waa kër gi respecté règle yi. Te nag danaa la xamal tuuti, kenn ci ñun amul sañ-sañ ci monde bi usru, maanaam dixième li Yàlla sañ ci àdduna. Bu leen jàpp ne mukk bokk na ci ngànnaayu nit mu gëm Yàlla. Mbokk yi, boo gëmee Yàlla da ngay jàpp na lu am ci sa dund gi Yàlla la. Te looloo am, boo ko gëmul da ngay sonn rek, boo ko gëmul da ngay sonn rek. Mag ñi nga xam ne Yàlla dogaloon na amoon nañ laltaayu tawhid ba gëm Yàlla, lu masaana xew ci seen dund alhamdulilah la ñuy wax. Sëñ Mbàkke bu sama turandoo ñi ko miin nee nañ diw judd na ak diw dee na la yam.
Loo ko mën a wax, alhamdulilah lay wax. Ah, diw ko soxnaam si mucc na, mu ne alhamdulilah. Ah, moom te far na far, daa far kii, daa far nelaw, mu ne alhamdulilah. Jeex na. Lu ci yoonam ba muy wax leneen? Ki judd lu ci yoonam? Ki dee nag yoonam nekk. Alhamdulilah mooy nangu dogal, mooy tax sa tuyaaba bari. Waaye sénégalais bi ñuy wax pur sang day gëm ba gëm sax ne kii mën na koo xool rek mu dee. Waaw, kii mën na koo joxoñ rek mu seey. Mbokk yi, loolu yomb na, loolu yomb na. Lislaam jàngalu nu loolu, te loolu amut te mënta am, amut te mënta am. Yu bari yuñ nuy won, ndax am na ñoo xam ne ci loolu la ñuy dund, ci la ñuy liggéey. Loolu nag ñun ñuy jàngal lislaam dañ leen a war a xeex, parce que dañuy yàq xeli nit, dañuy yàq xeli nit. Waxtu wi kat moom tàkkusaan 5 heures jot na rek. Kon bu nu jéemee sof ci liñ doon wax bu jëm ci yàqu jikko yi, jàpp naa lool ne li nu lislaam sant ci suñ bopp, ci njaboot, ci pénc bi, bu nu ko defee te sax ci, yàqu jikko yi dana wàññi. Amu ci lu may nattal. Bu ko nekk seetaatee sa bopp, li nga war a jubbanti ci sa bopp nga jubbanti ko, dugg sa biir kër, lañ fa war a defaraat nga defar ko, mu jaral la ñàkk ku ne. Penc mi it bëgg alal wala bëgg ay partenaires yu bari bu mu tax ngay nangul kenn lu diine nanguwul. Loolu boo ko defee, wóor na ma ne da nga noppalu, te it say jikko dana gën a baax, dana jubbanti. Yàlla na la musul ci yu bari. Waaye nag lu ne nag daa am lu muy jar, lu nekk daa am lu muy jar. Jikko yi nag, boo seetee joonu gi mu joonu, la ca gën a fës mooy wax lu dëgg. Mbokk yi, wax lu dëgg ak yomb. Yonente yi Yàlla tànn di leen yónni, ñetti jikko képp lay tànn ci ñoom, moom lay xool ci ñoom. Ni ko jàngkat yi waxe, sidxu, amaanatu, tabliixu. Sidxu mooy dëgg, dëggu tey dëggal, dëggu tey dëggal, dëggu tey dëggal. Dëgg nag akatu maraanke. Mbokk yi, ki nga xam ne dafa dëggu tey dëggal, du jënd big bi 5 dërëm, bëgg koo jaay 10 tax muy giñ. Big bi ñaata sëñ? Mu ne la big bi de 10 la, te fekk 5 la ko jënd. Nga ne ko ah, 10 seer na, mu ne la ah, moom laa ko jëndee. Boo ko fayee juróom-ñaar, mu ne xeeb naa ko, def naa ci lu góob we, maanaam weesu naa la, raw naa la, raw naa la, dañ lay wax, te fekk Yàlla xam na ne 5 la ko jënd. Loolu lu mu dëgg, loolu lu mu lu fen, fen la. Mbokk yi, loolu fen la, loolu fen la. Sa doom ji ne la: "Papa, booy ñëw nga jëndal ma nangam, ëndaal ma," nga ne ko waaw, ba noppi ñëw bañ koo ëndi, mu wax nga di ko lay. Loolu fen dong la, fen dong la. Boo demee ci Maliki yoon yi, dem nañ ba ci seenu xereñ, ñu def seen ay xeet, ay xeet. Nee nañ am na wu dagan, am na wuñ sopp, am na wu war sax, am na wuñ sib, waaye am na wu xaraam. Maliki yoon yi, ñi nekk, ñi nga xam ne ñoo ne ci ngirum imam Malik, wutal nañ fen juróomi catégorie: bu dagan, buñ sopp, buñ sib, wu war, wu araam. Waaye Sëñ Tuubaa ba mu koy jàngale ci war na ne ba mu demee ba wax ba noppi, nee na am na ñu ne fen lépp araam, te looloo gën a wóor, ndax ba ñuy lim fen yi nga xam ne dañ koo sopp, Dañ caa boole fen woo xam ne xañ ne am na lu muy defar, waaye ku ko dëkkee léegi nga tàmm fen. Maanaam amel naa Moussa Bey ab bor, Moussa Bey soxla na wax dama ko waxoon jot na, waaye lànk naa bañ ko waxee. Mu wax la ko, nga ne ko xaaral, danaa am lu ma def ak moom. Nga jaar fee ne ma ah, Moussa de bind na plainte, bind na plainte te dana ko yóbbu police bu subaa, te araam sa dara amu ci. Danga maa bëgg a tiital rek pour ma fay bor bi. Xam nga boobu fen am na lu mu jëriñ. Jëriñ nga ma ndax maa ngi woon ci am njubadi, wax nga ak man dama génn ci. Dimbali nga yéen Moussa ndax xaalisam dañ ko waroon téye, fexe nga ba jox ko. Fen woowu am na lu mu jëriñ, moo tax mu ne ñu ne sopp nañ. Waaye nag am na danger boo koy defal Moussa, di ko defal Ablaye, di ko defal Assane, di ko defal keneen, léegi nga tàmm fen de, léegi nga tàmm fen, léegi nga nekk fen, te fen ëpp naa tàmm. Kon li wóor te wóor, ñi mucc dëgg mooy ñi ne fen wépp arab. Fen nag mbokk yi, boo dee lux mbuut métier Sénégal, métier mu ci nekk fene ko couleur, fene ko couleur. Mais moo tax léeg-léeg ma dégg benn waaye naan ñun suñ métier métier noobal la. Mbokk yi, noblesse du nekk ci métier, noblesse ci nit lay nekk. Nit ki mooy am lu muy bañ, di ko bañ ci lépp. Bu dee chauffeur di ko bañ, bu dee employé di ko bañ, bu dee jaaykat di ko bañ, lu mu mën a doon di ko bañ, kooku noblesse daa nekk ci moom. Waaye mel ni métier noble, déedéet. Métier la cay baax ak la cay bon, ka ca nekk moo ko cay def. Métier moo fi wax rek, mën naa laa wax ku ca nekk ku baax, koo xam ne du wax mukk lu mënul. Adduna bu yàgg ba mu fen bëggu client lu tax mukk mu digal lu mënul. Waaye am na ci koo xam ne fu mu toll mi ngi rëbb ab client. Wutum xaalis mi tax na léegi maanaam métier moo mën a nekk rek. Dafa am koo xam ne dama koy faral di nettali léeg-léeg. Sama benn wóllëre, sëñ bi xam na sëñ Daam Silla, sëñ Daam Silla bawal bawal la bu yoroon fii ab kenkaayeri ci booru police Parcelles, nekk fi ak i jarbaatam, jarbaat yi di def vulgarisateur, di liggéey ci pono yeeg yooyu. Waaye sëñ Daam dafa juba jub ba nga xam ne léeg-léeg benn taximaan ñëw yeesal fi ab pono, waaye day bëgg bu koy bindal lim jëndee pono bi mu yokk ci dara. Sëñ Daam ne ba am na loolu moom, pono bi daal 6000 laa la koy jaay, man naa nag may la ci 100, waaye nag jaay la ko 6000 ba noppi bind ci 12 000, mënuma ko. Xam nga jarbaat yi fi mu jëm ne ko yow ni yaay liggéeyoo, jarbaat yi ñoo mujj ne ko yow ni yaay liggéeyoo, liggéeyoo, ndax fii ku fi liggéey mënoo moytu yenn yi. Kon de ngal la fii kan lu bon daal faaw nga dugal lu bon, faaw nga fen, faaw nga jënde dara 6000 ba noppi di ko jaay mille ba noppi di li ñuy wax gonfler ay facture. Ñu bari moom la ñuy dunde, gonfler ay facture. Xam nga taximan bi nga xam ne moom moo wotam changé na ab pono, jëndee ko 6000, bëgg ñu bi facture bi 12 000 francs,